Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leexuy gonjox. Ma wax leen xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne tuuma leen, nëbbu leen, lépp laa leen di tegal ci table yi. Déglul koo ni doo dara, doo tus, mu mer. Yëgle kaay gi ne koo ni xamoo sa bopp, mu mer. Kii de xamul boppam ca dëgg dëgg, xamul boppam. Kaay ma xamal la lu mu def. Yëgle kaay gi ne magum 80 ans la, ëppal na 80 ans, tegal naw at wop pop pop. Yëgle kaay gi ne moom ci jëmi boppam am ñeenti jabar. Laay la yemul foofu de. Yëgle kaay gi naan man L'Observateur ba tey mooy wax ne am na 19 doom. Ca tribunal Mbour lañ ko doon àtte. Yëgle kaay gi naan man xam nga la lañ ko accusé ni daa violé xale bu am 21 ans, di ab lycéen. Ëpp la moo père magum 81 ans, lu muy wuti ci xale bu am 21 ans? Ma xam ay waay, gone yi bu ñuy jotee dina ngeen jóg teer artu. Yëgle kaay gi naan man li nga xamante ni moo di coowul famille lii la xew ca Golf Sud, fi mu mujjee neexul mbokk yaa, xarit yi ak dëkkandoo yaak ña fa ne. Yée, yëgle kaay gi naan man genn xale bu góor boo xamante ni, yëgle kaay gi ne 21 at dong la am, moom la ñu faat. Ka ko faat aw cousin la bu am 18 ans. Baax na ginnaaw seen gite ngas gi lee. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la, xam nga lan moo leen boole? Borom 30 000 francs CFA képp rek dong tax ñoom ñaar ñu ne kirtim ëpp lo ba faatu daal di ci am nii metti na lii. Les Échos yëgle kaay naan man ki nga xamante ni moo def jile jee, yëgle kaay gi ne daa waaxul boppam ba ca takk der ya nag, yóbbul boppam, livré boppam ca police. Maa la ko wax, alom amu ci déedéet, kenn nekkut ak moom di birti birti dàq ñamuti tànkam, daa waaxu wuy ji. Ay waay, réccu dina fekk jëf wees. Moo tax doomu aadama tey sang froid bu jógee ci moom laara du fa des. Moo lu mën a xew rek, jéem la ànd ak sa sang froid. Yéen yi daal di du tug ragal, waaye xam sa bopp dëgg la. Duuma leen, nëbbu leen, kaay ma wax la wàllum délinquance. Yëgle kaay gi ne trafic de drogue, waaw, migrants yi ci wàllum Barça ak Barsaq gi lee. Réew mi quotidien, borom équilibre notre credo, wax ci nag. Ma ne ko lu xew? Mun ma chiffre de la criminalité ci 2024 bi laa lay wax de. Yooyu déglu ma. Yëgle kaay gi naan man 18 951 infraction la ñu am, 5945 accident matériel. Yëgle kaay gi naan man ah waaw, ba tey kaay ma xamal la 6375 corporel. Ma ne ko mortel yi nag, ña ñàkk seen bakkan? Mu ni ma 290 ëpp la ci réew mi askan sunu gaal gi ci 2024 bi. Yëgle kaay gi naan man 3902 plaintes lees déposé. Ñii defalun seen bopp, fajalun seen bopp, dañoo ami jafe-jafe, demal seen bopp ba fa mbaxana doone benn, déposé plainte. Lii a jaadu. Réewum droit doo fa ne di fajal sa bopp, lii a baax. Ay waay, yëgle kaay gi ne xanaa xamoo ne opération yoole yoole bi lee am na lu mu jur. Bu ne xam ne dañ ne woon képp ku gisati laa la wax koo xamante ni yaa ngi jéem a wut gaal nga di ca tukki, mbaa nga jéem a dajale ay nit di leen yóbbu ci gaal, mbaa nga bokk ci groupe buy dajale ay nit di yóbbu ci gaal nit ñi ngir ñuy tukki, boo yoolee ñooñee am ca dara. Trafic de migrants bi la. Yëgle kaay gi naan man 4630 personnes lanu ci ngooy ci réew mi askanu sunu gaal ci 2024 gi, dunu ci wax. Le fa yëgle kaay naan man kaay ma xamal la ci réew mi askanu sunu gaal gi lée ba tey li ñu ngooy ci 2024 bi bokk na ci 5 tonni dorog ëpp la. Ah, jàppes nanu ko ci réew mi askanu sunu gaal gi la ci 2024 gi, lii dunu ci wax. Ah kay, 18 951 infraction commise ci réew mi askanu sunu gaal gi lée. Mbirum Abdou Nguer ma fu mujjee? Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la. Les Échos yëgle kaay naan man Abdou Nguer placé sous mandat de dépôt ëpp la. Tribune yëgle kaay naan man Abdou Nguer dellu na ca parquet ba. Maa la ko wax, dossier ba nag mu ne ma ah waaye nañ ko en instruction. Grand panel yëgle kaay naan man scandale Covid 19 bi nañ ci wax fi toll ni tembe de. Yëgle kaay gi ne 200 millions de francs CFA consigné ëpp la. Keesu détournement ba ci jëmi boppam ma ngay widd. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la justice ba ngay encaissé xaalis ba cey coronavirus gi lee. Nit ñi la loo ko daw ak lu ne nit ñi di ko daja ka wax ci coronavirus gi. Ndekete am na ñoo xamante ni yëgle kaay gi ne ña ngay naan dëndi xa ka wan na xaalisu réew du leen mën a bàyyee noonu déedéet ak yomb. Yëgle kaay gi di lii quotidien yëgle kaay naan man kaay ma xamal la ña nga xamante ni ñoom lañ jotoon na woo ngoys leen. Waaye kaay ma xamal la Tange Tandian, Baba Amdi, Sadia Gueye ak Ngom ñang mi lee. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe wàcc nañ leen ñu ñibbi seeni kër, waaye libre ñu de déedéet. Xam nga lan moo nekk seen su ndodd fi mu toll nii tembe? Yëgle kaay gi naan man lu mu ma ne ko sous contrôle judiciaire. Maa la ko wax ba nëgën ni laa la wax, gëttug yoon a nga ci seen kaw. Le Républicain yëgle kaay naan man ma ne ko Le Républicain info loo ma wax? Mu ne ma inculpé Tange Tandian ci jëm boppam dañu ko tere ni ko doo génn territoire dëkk bi le passeport am ñu nangu. Maa la ko wax. Su soo yëgle kaay naan man ba tey ma leeral la ci mbirum Abdou Nguer mi le ki nga xamante ni nag moom compte bi nga xamante ni moo di compte TikTok bi di woo ci turu Abdou Nguer seul ki ko moom dëgg. Ndekete yoo ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar la fekk baax falan ko fekk ni ko ciixtee. Ku jëg politique gi ña ca féete yëgle kaay gi naan man ña ngay tontu. Oh pop pop, réew mi askan sunu gaal gi kay kenn xamul lu muy niru fi mu toll nii tembe. Ah yaa maag duma ko moo fi ne. Yëgle kaay gi di Enquête naan man kaay ma xamal la Sénégal perd du terrain. Ay waay, réew mi lu mu ñàkkati lu xew? Kaay ma xamal la waa ci jamono ji nga xamante ni waa Côte d'Ivoire, waaw, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Bénin, Togo ba ci Mali, ñoom ña ngay dérouler seen programme ci lu jëm ci wàllum FMI gi lee. Sénégal moom ajandi na li nga xamante.
Ni moo di aw programme am ci FMI depuis 2024 lii yéenu sonal. Waaye segam foofu doxul. Yëgle kaay gi naan maan gouvernement gi ma ngay yóotu feneen. Ma ne ko fan la jëm? Mu ne ma ci financement local ak sous régional bi. Yëgle kaay gi naan maan Mansour Faye, lu tax ñu tere ko ni ko doo génn ci réew askanu sunu gaal gi? Mbaadu coowul COVID 19 gi da cee taq. Ooy dañu wax ci weq jiital gi. Yëgle kaay gi naan maan Arsenal, Arsenal, lu la Real def? Waaw, ba nga jàpp ko moom Real Madrid, wulli ko aller retour. Yëgle kaay gi ne ñoom waa Real nag jàppoon nañ ni remontada la ñuy def comme niñ ko faral di tàmm di defee. Arsenal ni leen déedéet, mënta ne, ñun ci suñu jëm bopp dañ ni fëng ni dëng ni mbaam taxaw pare. Inter dem demi-finale ak Arsenal. Yëgle kaay gi naan man lii kenn mësu koo gis, fekk ci kaw Barça ak Paris Saint-Germain. Le Peuple Quotidien yëgle kaay naan man ci jooju la jamono Massaly ngay porter plainte pour diffamation. Information kaay ma xamala tey jii le 17 avril 1946 la woon ba 2025. Yëgle kaay gi naan man tàmbalee ci goro si suukar ba ci giléem ak nag kaasu ataaya ba ñu ne kay fàttaliku ci diggante Serigne Saliou Sëñ Béthio. 17 avril 1946. Yëgle kaay gi ne way cantaako ni fa seene koo feete fa nga xamante ni moo di fa Madinatul Salaam. Maa la ko wax, ña ca Bordeaux nga koy feete, ña ca bitim réew nga koy feete, ña ca États-Unis d'Amérique nga koy feete. Yëgle kaay gi ne ay waay, ku dem cofee la ngay riir riir di sant di sant ba faw. Maa la wax lii. Waay ndaw Samba sëy laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéene gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel revue de presse bi également fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen. Képp kuy soppe rek biggee nañ la, jox la sa wàcc waaye kontaane la, di la wax peace and love. Maa la wax lii, soppe yi amuñu seen fay. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Ba tax na rek saa su nekk ñu koy àndee ak yéen revue de presse bi également, di ànd ak yéen xalaasement waaru bi. Acca ñu doxal dem seeti Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, seeti ki itam jaxate laa sama xarit borom këll këlle ñaawal, kenn du yow ci réew mi askanu sunu gaal gile. Maa ngi laa nuyu di biggee bu baax a baax sëñ bi naam ñang, maa ngi laa biggee di biggee képp ku ñuy bàyyi xel. Sëñ Seexu naa sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, kenn la ci man. Ayca mbokk yi, ñu dem directement ci xalaasement waare bi mu gaaw. Soppay Fall Damel, groupe bi WhatsApp bi, kontaan naa ci yéen ñëpp, macha Allah. Kii nee daa yeewu nu ni ko sa jabar faatu na, te daanaka la ca war lépp daal moom amu ca ci digganteem ak ña ko informé ak mbir mi daal, coow li en tout cas doy na waar. Moom daal jàpp na ni des ko cee xeeb ak yu nu mel. En tout cas déglu leen daal, déglu leen. Yeewu ñun la sa jabar faatu na, rey nañ sa jabar. Ah, déglu leen.
Maanaam man ci sama wàllu bopp, man mii borom këram, maanaam décidé bi mu amee, maa nga tuubaatul, mais kenn waxul ma ko, kenn woowuma.
Kenn woowu leen sa soxna génn na àdduna?
Déedéet, moom ay magam la woo, ay da Ablaye Tine, ay magam yi nekk tuubaatul la woo, mi chef du village bi moom la woo ak i rakam, ñu mobilisé wu. Suur bi ñuy ñëw, ñoo ngi ma rom sama buntu kër, ma taxaw di wax ak beneen gaayen ci beneen paa ci trottoir bi. Maa ngi wax ak ku ñu naa Moussa Diouf, noo ngi wax ci trottoir bi, romb nañu ma ak oto bi di ñëw. Bi ñëwee boo xaw maa jub, teggi seen tànk, xaw a wajjat sama buntu kër, ndax maa ngi ci dëkk ci tali bi. Ba ci tànk ñu continuer demaat ba un kilomètre, ñu taxaw acité dem. Xaw ma ci dara, man maa ngi waxtaan rek. Bi ma toogee ba ay vers 11 heures, ay 11 heures ooy affaire yooyu, magam boobu nga xam ne mooy chef du village bi moo ñëw ci man ànd ak nijaayam.
Magu kan? Magu soxna si?
Magu Ablaye Tine.
Moo ci kan?
Samba Tine moom la woo, yebal ko ci man ak nijaayam Yiba Ñing, ñu ñëw ci man. Bi ñu ñëwee ci man di ma expliquer noonu, xam nga du ñu wax directement li nga xam ne moo am. Xam dañu naa lii lu ne ñu di ko diir ba man sama doom kii naa falu sax laa foog ne moo dee. Waaye ñu gayal galaal fu ne ñu jaar fa doog a ñëw ne kat luy mos a am am na, mais Xadi moom moo fi bàyyi ko. Ma ne lan? Mu ne ma ñoo fi bàyyi ko, waaye ñu ne daal daa son rek waaye demagul. Ah, ma ne man de loolu aw ma ci mpexe. Ñu ne nag dem na, am nañu ca dem. Ma ne ah, ñu ne waaw. Man ah, wax dëgg Yàlla yaa woon na de ñoom ku sa soxna génn àdduna ngay dund, xëy na moog dama amul solo. Man la ñu war na jëkk a woo, man maa war a wut délégation bu ñëw seet si ko, wala ma ànd ca boo xam lii nu mu war a demee. Waaye defuñu ko kat, fi lañ ma bàyyi. Yaa ngi dégg? Del si Ndakaaru gi, gis nga magu Seex Fallu ca kër ga la fanaan, oto la yor. Maa ko woo ne ko Seex ab Fallu, yëg nga li xew ca kër ga? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko demal ca kër ga, ne nañ sa yaay moo noppalu.
Mu def ak otoom. Ki ñu naa bàyyaa sama doom di rakki Fallu, maa ko woo service am, ne ko: "Est-ce que yëg nga la xew ca kër ga?" Mu ne ma: "Déedéet." Ma ne ko: "Demal ca kër ga."
Kon yéen ñi nga xamante ni yéen la mbir mi concerné daal, bi mbir yi amee yëgu leen?
Yëguñu ci dara, maak samay doom. Ma ne nanguñu ma ñëw Ndakaaru pour mën a présider lii nga xam ne moo ma dal. Dañ ma lank. Seex mi xam na ne ànd naag daaw det ba tey pour ñëw bu ma xaru ne dama ñëw, ñu ne ma doogal, dinañu ko régler, dinañu ko régler. Ma ne leen man ci sama wàllu bopp, li ma ci ñemee wax ak fa ma ñemee yegg ak li ne ci man, mënu leen ko. Bay leen ma janook man, bu dee procureur sax ma janook moom wax ko leen ne ci man, mu xam ne kat man lii moo ne ci man te du ma bay.
Yow, biñ la annoncé sa génn àdduna jabar, ndax jot nga koy ñëw, ndax jot nga ko gis?
Jotuma koo gis, jotuma koo gis, jotuma ñëw, jotuma koo gis, ndax len lu ci ne rek nii la demee ci man. Dañ ma ko neb, dañ ma ko neb carrément. Miti na ma lool, waaye li ma ci dabaat mooy ma boog ñu leeral ma li nga xam ne moo ko dab. Parce que
Leeral ci naka?
Maanaam ni ñu waxee ne la dee la ñu may leeral ne li ko rey, parce que nit moom dafa naan ak nit ci benn néeg, maanaam jinax sax boo fanaan ak moom ci néeg, bu dee dee sax di nga yëg ne jinax a ngi dee. Waxuma nag nit lu day ni nit nga fanaan ak moom ci benn néeg, mu mën a décider te yëgoo ci dara ba mu xëy ne dafa man lañ ma ne yaa soxna si nu mu dati si Ami Ngom dem na marché ba ñëw ne yee moo de mu door a ñëw ci Ablaye Tine ne ko: "Ah, kaay xool ma Xadi mi." Ndax loolu yenu na maana dem na marché ba ñëw doog ko ne de.
Te moom ci guddi gi la dee ci lañ wax.
Waaw, ma ne nag damay lancer message, dama bëgg ñu wax ma li ko jot, du ma ko ba, parce que bu gis nga xale yi, au début dama leen a calme, parce que xale yi bëggoon nañu am lu ñu def, ma calme leen. Ñu dem ba ci digg, ma ne leen parce que man ay xale ngeen, ñii dañuy jàng métier, kii day jàng, ñi ci des dañuy jàng. Ma ne leen yéen xeju leen ci police, man mi nga xam ne dee rek a ma dese, yàq nañu sama àdduna, man maa war a tëddi police, na ngeen bàyyi man may défendre, ma yor lépp. Ni ma yore kaddu gi it, ñoom dañu ma mujj di ma ñaan ne ma déedéet, may nu ginnaaw dossier bi dem na, bàyyi nu suivre dossier bi. Waaye kon ba tey damay jóge Touba Toul, jël def la ma war a def, toog seen buntu kër, ku ci génn ma liquide la. Barke Sëñ Touba Mbakke laa wax, samay xalaat ak sama bog loolu laa namoon, waaye sama njaboot gi la ma ci génne ne ma tey nu bàyyil nu suivre dossier bi. Dossier bi nag dem na police, suivre nañu ko boo ne de yóbbu nañu ko tribunal, waaye noonu noo ngi déglu gi déggu nu dara.
Kon daal leen yéen ñëpp li ngeen jàpp mooy que ne seen jabar ji, sa soxna si, deewul dee boo xamante ni moo naturel.
Naturel, non, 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 dee bu naturel borom day feebar wala muy xam wala mu crise, waaye koo xam ne daa dee na rek, ñu xool amay cicatrice ci xar kanam, ci gauche ak ci gari ci gannaaw.
Kon da ngeen a bëgg a wax dañ ko faat?
Waaw, loolu la ñu gis. Ah, lii tax loola duñu ko gis. Ñoom dañu naa comme noo ngi ci média yi di ko wax, ñoom nañu tontu. Nañu tontu ne nañu nu tontu wala ñu tontu leen nu xam. Su ko defee nun lu nu yoon may ñu jël, waaye kat yoon dong la ñuy déglu.
D'accord, ndax ki nga xamante ni moom la nekkoon këram, ngeen cité ko ci vidéo yi, ndax da ngeen a mosoon am problème wala da ngeen a am ay jafe-jafe ba ngeen yëkkati lii ne dañ kaa soxna si dañ kaa faata?
Mosuñu am benn jafe-jafe, mosuñu am benn jafe-jafe. Waaye nag booba ba léegi, ba mu amee ba tey, affaire lundi la soxna si faatu, mardi, mercredi moom ba ñu ko attendre police ba mu génnee 11 heures la ma doog a woo. Xam nga lim ma wax? Alors daaw de ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Ah, ma de nag ma baal ak soxna si dey, dégg nga ay mbiram, maanaa Bayaas daa mos a jaar ci kër gi, mais génn na ci kër gi booba tax bi mu demee ba gisatul lu mu xam la génn kër gi." Mu ci domaine yooyu nag la ma dikkee, te fekk na Xadi moo ngi ci moo ngi ñu tee.
Mu ne ma daal bu fekkee ne Yàlla dogal na nag ma baal, ndax moom daal, ah, Xadi daal gi dégg nga affaire bi ni mu demee noonu. Ma bëgg nag Baye Ass bu nu passé fan yi ne ni mu dee. Mu ne damaa bëgg nag Baye Ass bu nu passé fan yi mu ñëw ci liggéeyam, ndax damaa bëgg mu fexe mu continuer mu jàng, mu continuer pour métier. Ma ne ko am, ma ne ko yooyu moom waxaguñu yooyu wax. Li ñuy war a wax mooy li yóbbu Xadi mii la ñuy wax, waaye pour Baye Ass pour mu del sa loxo, loolu faat na, dootul am. Da nga am baax soxna si. Damay lancer message nag adduna yëpp, maa ngi leen di ñaan di leen lancer message. Lu ma ci waay mën a jàppale mu jàppale ma ko. Kilifa diine yeeg kilifa aada yeeg borom xam-xam yi ci réew mi, maa ngi leen di talal loxo. Man Daouda Tine laa tudd, maa ngi dëkk Touba Toul. Njaboot gi laa am, ñoom laa ko seqalati. Bañu nu ci dara nag, dara la nu ci bañut. Maa ngi lancé message di ñaan waay waay ku dégg sama kaddu gi nga jàppale ma, dimbali ma to Yàlla tax ba ma xam li rey sama soxna si. Loolu laa bëgg ku ma jàppale. Kilifa aada yeeg kilifa diine yi yëpp maa ngi leen ciy woo, di woo borom xam-xam yi, di woo kilifa yi ñëpp, wo talal naa leen loxo. Sama numéro téléphone.
Dinañ joxe numéro bi après.
Kay.
Numéro bi, waaw, dinaa joxe numéro bi.
Waaw.
Yow nga nekkoon ak sa soxna, ngeen yàgg lool, ndax da nga mos a xam ci moom benn feebar?
Benn feebar, xoolal, xam nga jamono ji sax kenn ku ne mën na ne am na luy dox ci réew mi, ndax da ngay dégg ku naa damay miir, wala dama amee tension, wala dama amee diabète, wala dama am suukar. Yàlla ak yonent bi xam na ne dara amu ko ci, amul dara lu loo xay ne nii empêché na ko. Man mii, semaine bi mu mujjee Touba Toul, man mii sama yaram jeex sax, man la noonu bu ma ñëwee, bu ma ñibbisee, comme ni ko Cheikh waxee, da doon ñibbisi, bu ma ñibbisee dama lay yóbbu dispensaire, parce que yow mii leer na ma ci la ne yow dangaa wéradi, da nga koo nangu da wax rek. Kon xam nga ne kooku amul nag, amul feebar. Nuy ngir Yàlla.
Moom pare ñaata at la am? 47 ans.
Oui, 47 ans.
D'accord, ndax boobaak léegi woote ngeen en famille, ngeen waxtaan xool ba xam wala?
Yàlla kenn bi xam ne kenn dëkkut ci man, ndax man maay père de famille bi. Man maay père de famille bi. Kuy wax ku ne ci man nga war a ñëw, ci man nga war a waxal, waaye Yàlla kenn bi xam ne gisaguma kenn, kenn waxuma dara. Man it li ne ci man maa ngi koy door a ubbi, maa ngi koy door a génne, parce que ay magam ak rakam sax noo bokkoon combat, mais dama leen a toog loo ñu toog, man may res affaire bi maag samay doom, parce que dama nee naa ko sax, nee naa leen sax man dafa am lu ma leen doon neb, parce que muy du ma bay bu ma naree, maanaam bu ma yoon xañoon ba ñu, wala bu ma yoon xañoon boo xam ne yoon xañ na ma, dinaa tax lu du tax yi yoon war ma, dinaa leen góolu fii ci seen buntu kër gi. Bu dee dem marché wala kii di gën di liggéey, ma kil ko. Da ko wax, amul lu may ragal, Yàlla ak yéen bi xam na ko. Damay lancer message nag, du ma ko ba na ma wax lu set, même bu ma waxee lu set du ma ko bàyyi, parce que muy noonu seen àdduna, ñoo ngi nii di liggéey, di xëy di liggéey, ne ci seen jàmm, ne ci seen jàmm yaram. Ñun amatuñu jàmm, amatuñu salaam.
Maanaam kenn yoon teyeegu ndey ci kenn.
Dégguma ko fen.
Ndax da ngeen a jot a déposer plainte?
Déposé gu ñu plainte, waaye fi mu ne nii dama jël décision, bu soobee Yàlla, bu lii passé ma def sama plainte. Maa ngi document yi, maa ngi kayit yëpp, damay def plainte directement tribunal laay def, parce que bii passé xaw ma daal qu'est-ce qu'il y a, parce que nit mënul ne dañu jël kii ñu defal statut lépp, ñu def ko, ñu déposé le 21 octobre ba noo ngi ci le 16 mois bi nu ne, le 16 mars tey la ci la nu ne, te mu nekkoon noo ngi ci le 16 avril, noo ngi 16 avril, te mu ngi amoon le 21 octobre. Ça fait boobaak léegi ñaata weer? Kon xanaa ni nu waxul moo tax ñu ne pat rek, to patunu de, dafa am lu nu doon lu nuy nekk rek, comme li nu doon topp déggunu ciy pexe nag, danoo bëggoon a def suñu pexe bopp, waaye maanaa Yàlla dimbali nu, ñu ne nu dem leen ci média yi balaa ngeen a def wala ngeen di wax. Mooy tax nuy lancer message ngir ku nu jàppale li lay war a sooli. Boo déggee suñu kaddu, Nga jàppale nu Daouda Tine Touba Toul, dinaa joxe sama numéro téléphone.
Gaa ñi, mbir mi dégg ngeen ko, dégg naa ko. Ma laaj lu ngeen ci xam ci commentaire yi vite fait. Ayca, ñu jaajëfal leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.